Kaw Cheikh Yérim Seck, ñu bëri dañuy fàtte, gars yi dañoo gaaw a fàtte de, mais bu leen fàtte ne Cheikh Yérim Seck moo fi génnee benn livre ne Mollah Morgun ku am ay renseignement la. Boobu fekk na ñu ngi complot seen vidéo boobu noonu pour ne dañuy jéem a yàq deru Ousmane Sonko. Boobu Cheikh Yérim Seck moo nekkoon ci ginnaaw, parce que dafa génnee livre, bind ci fen ci ay fenam nag, livre boo xam lépp ay fen la. Man Cheikh Yérim Seck kii, est-ce que jàmm ko dal? Bind turu Mollah, ne Mollah, bu ngeen demee lire livre Cheikh Yérim boobu, da ngeen ci gis turu Mollah Morgun, mu ne ku am renseignement la. Boobu ñu ngi préparé seen complot bi Adamo wax démb. Damaa gëm li Adamo wax ne Cheikh Yérim Seck ab comploteur la. Lii nag dafa yomb trop, nga nekk opposant ñu lay complot, nga dem ba nekk pouvoir ñu continuer le complot, di yàq der, di fen, di jox ay nit xaalis, ñuy saaga ay nit. Li état bi dafa war a jël ay mesures yu sévères. Cheikh Yérim Seck lii waru ci génn, dañ ko war a jàpp, noq ko ci kaso bi, ak képp koo xamante ne nii yaa ngi seen entreprise boobu nga xam ne dañ lay jënd, di la teg, di la wax loolu bon, di la wax loolu ñaaw. Femme bi nekk Amérique nag, nga xam ne man du ma tudd parce que ay femme bi mala moo ko gën. Man ko xam ne mala moo la gën, du ma tudd sa tur ndax salte na, ku dégueulasse, ku bon, toog di yàq ay deru gor. Femme bi da nga koy dégg li muy waxee rek, nga xam ne ki dañ kaa yónni. Ni muy waxee affaire bi amul benn chronologie, amul benn cohérence. Day tibb fee, jël suppu kanja jaax, jaxase ko ceeb maafe, jaxase, xamul sax lu muy wax. Dalee leen ne kii benn bande bu mel ne Yirim moo nekk ci ginnaawam di ko waxloo, parce que Adamo li mu wax dafa wone facture buy wone ne Yirim mooy fayal yaayu xale bu jigéen boobu loyer. Loolu état warul bàyyi mu jàll. Cheikh Yérim Seck nag ku ñàkk jom, man Cheikh Yérim Seck ku ñàkk jom ni Cheikh Yérim Seck mosuma ko gis. Toog nga fi wax fi lu nekk, teewul nit ñi fal nañu Ousmane Sonko. Wax nga lu nekk, wax bu ñaaw bu nekk, Cheikh Yérim Seck fen nga ko fi, nit ñi fal nañ waa ji. Nga mën a am jom, Cheikh Yérim Seck, nit dafay am jom. Man dama rus ñi nga jur. Yow vraiment nattu dëgg, nattu dëgg mooy nga jur nit, nattu weesuwul loolu. Yow jiñ nañ la viol, sa doom ñu jiñaat ko viol. Cheikh Yérim Seck ngay traîner ay casserole, dem ci ay président di leen fenal lu ñaaw lu nekk, yow moom ngay def. Léegi nag amoo looy def loolu di comploter premier ministre bu Sénégal, di fay ay nit pour ñu koy saaga. Loolu moom damaa gëm ne état bi da ci war a jël ay mesures. Cheikh Yérim Seck mii, tant que nag ñi ngi fi nekk naan way droit nii, droit nii, waxtaan genre Cheikh Yérim Seck yi, lii lañ bëgg a dundee, yàq. Dañ bëgg xaalis, nanguñu liggéey. Xaalis bu ñu bëgg moo bëri te nanguñu liggéey. Ku am ay ñeenti jabar, Cheikh Yérim Seck lu muy liggéey? Loolu wër di complot, di fen. État bi fa mu jël ci ay mesures yu sévères de yii nii, buñ bàyyi mu jàll. Même affaire Badara Gadiaga moomu noonu, affaire BFM boobu dafa war a leer.
Salaam salaam gars yi, patriote, maa ngi leen nuyu di leen siyaar. Ngeen patriote nekk États-Unis, bay boo ngeen jéem a lancé benn pétition, yóbbu ko ci ambassade u Amérique bi pour Nabou Dash kenn bañ kaa may asile, ndax doomeeraam la. Gis nga li muy def nii, instant bi ay preuve lay dayale. Bu ko defee mu toog États-Unis di saaga Ousmane Sonko, di saaga yaay Ousmane Sonko. Bu ko patriote yi defalee vidéo, mu jël vidéo yooyu di ko dajale ba mu bëri, mu yóbbu ko, ne sama waa dëkk Sénégal dañ may menacer, pour ñu may ko nationalité, pour ñu may ko asile. Loolu nag bu leen ko nangu. Te gouvernement bi, maa ngi wax ak yéen, gis nga Nabou Dash bi, war ngeen a lijjanti ban passeport la tukkee, ba xam gars yi dañ ko jox passeport diplomate mu tukki si wala nan la def ba tukki. Loolu yëpp war naa leer. Kii doomee xaraam la, tekkiwul dara, caga bu perte la. Te xam na gars yi lan lañ war a def. Nga Nabou Dash bu bëggee mu ñëwaat Sénégal, gis nga yaayam dañ ko war a fekk këram, jàpp ko, barki Serigne Bamba, jàpp yaay ji. Ndax lii dégg lu ma la wax, yaay ji complice la si saaga yi muy saaga Ousmane Sonko ak yaayam nii, ak yaayu Ousmane Sonko. Yaayu Nabou Dash si boppam complice la. Ndax man mënumaa comprendre, nga jàpp nit di ko saaga, ñu lay fay, xaalis boobu ngay jël di ko yónnee fii Sénégal, sa yaay si lay dund, di si fay luyaas. Nañ jéem a dem teg loxo yaayam, jàpp ko. Bu ko defee Nabou Dash mën a ñëw fii si réew mi, ñu teg ko ay daan. Ndax kii doomee xaram dëgg la, dafa cagatu ba perte. Xaw ma yaram bi ay ndox la si dugal, lañ si sol, xaw ma lan lañ def si yaram ba yaramam bi neewi ak sa poxu bakkan yi di mel ni waay bàmmeel. Kenn xamul nday looy nduróol. Yow Nabou Dash, caga bu nday perte bi moo tax yow lii moo taxul mënoo yàgg ak jëkkër. Yow Nabou Dash, jëkkër du la takk, moo gars yi ñoo la doon bokkoo, moo waa APR ñoo la doon bokkoo. Yow yaa nekkoon caga APR, yow yaa nekkoon caga gars yi, ku ñam jox sa morom. Léegi nag nga dem ni ba xam ne loolu mënatul am, ndax gouvernement bi fi nekk xamuñ ay caaxaan. Nga tourné di song suñ premier ministre, koo xam ne mooy yaakaaru Sénégalais yi, Di ko saaga, di saaga yaam, wax ju ñaaw ju nekk nga jël ko teg ko si deru suñ deru premier ministre. Gis nga yow nag, yow kii, yow pédophile bi, yow laay waxal, yow doome xaram ji Cheikh Yérim Seck, yow pédophile bu bon bi nga xam ne yow dégg lu ma la, da ngaa violé say doom, violé sa doom, violé doome xaram nga. Xale bu ndaw ngay bañ a gis, boo gisee xale bu ndaw rek commencé jëfu. Xale yi mineurs yi nekk Sénégal yëpp yàq nga leen, tëddee leen, yàq seeni ndaw. Yow yaa nekk si ginnaaw Nabou Dash di ko fay xaalis, ah xaw ma da nga ko takk takk suuf, xaw ma nu mu demee noonu, ba pare tourné di ko saagaloo suñu gouvernement bi. Mais déggoo lu ma la, Sénégal ku fi teg ndey sa tànk, barki Yàlla di nga rëcc loo doon juddoo, ndax yéen du leen bàyyi noonu, di leen topp ba jusqu'au bout. Barki Serigne Bamba, yow Cheikh Yérim Seck yaa gën a nekk ndey doomi xaram dëgg, yow vrai ndey imbécile nga, yow pédophile bu bon nga, ba pare tourné ndeyam, amoo ndey looy wax. Yow nga am fi ndey ay dossier, ah lal fi ndey ay doomu jàmbur, ay xale yu ndaw, ba pare tourné di fay Nabou Dash, mu tourné waat di saaga suñu gouvernement. Barki Serigne Bamba, boo tegee ndey sa tànk Sénégal di nga ko rëccu. Yow Cheikh Yérim Seck ngay def ak sa ndelu ndey seytaane bii nga yor, sa ndelu iblis bi yàgg Nabou Dash, ku fi njëkk a teg ndey tànk Sénégal, barki Serigne Bamba di nga ko ndey rëcc. Ay doomi xaram dëgg ngeen, tekki woo leen saram ndeyam, doomu xaram yi ngeen doon, yéen ay imbécile ngeen rek.
Safara bu fa sénégalais yi ëppee bu mu bett kenn. Gars yi bëgg naa leen, mais man dama gëm ni sénégalais yi ñiy dem safara, li ci ëpp 50% yi nar a dem safara doon ay sénégalais. Lu ëpp 50% yi, man dama gëm ni xam nga leen moo leen fay yóbbu: bañ giñ bañ Seydina Ousmane Sonko tamit lu dëggu ci ñoom. Ndax man dama gëm ni képp ku bañ Sonko te bañ gi nekk lu dëggu ci yow, waxuma koo xam ne àndut ak moom politiquement, bokkut ak moom i gis-gis, loolu ça arrive. Waxuma ki nga xam ne Sonko neexu ko, mënta neex ñëpp, mais ki nga xam ne moom laay waxal, waxuma ki bokkul Pastef, waxuma kooku. Ki may waxal mooy ki nga xam ne dafa bañ Sonko te bañ gi nekk lu dëggu ci moom, muy def ay jëf ak i actes yoo xamante nii pour détruire ko la, pour yàq ko la, pour yàqal ko la. Kooku laa wax de un mënta am mujj gu rafet ak koo mën a doon. Te dama gëm ni nitu safara nga. Ñépp ñi nga xam ne bañ nañ Sonko te dëggal bañ gi, parce que man degré soxor ak degré mbon gi ma gis ci askanu Sénégal, ci ñenn ñi, waxuma ñépp nag bu ñu yàq samay wax, mais ci ñenn ñi, non, gisuma ko fenn ci àdduna bi. Parce que jëmm ju sell ji ak jëmm yu mel ni ñoom, ku leen man di teg yenn yi ci seen der bi wala di leen wax yenn yi, non, je peux pas continuer.
Salaamaaleykum. Waa ma ne damaa guddee nag, damaa guddee def vidéo bi ndax damay doog a jóge ca pétition ba laa nekkoon, ca pétition ba. Maa ngi nii doo ko pare 4h21. Ma ñëw ci Kali. Kali, Kali, tiit nga de, tiit nga, tiit nga. Seetaan naa la ca live ba, maa ngi lay dégg sax nga naan ay jigéen ñi nekk ci live bi war a toog. Mooy Kaliphone, ñun tooga tooga ñu war de. Yow mii yaa waroon a dem xëy di liggéey. Kaliphone, dañoo lancé pétition bi rek nga génn. Kaliphone, julli woo timis. Kaliphone, julli woo gee. Kaliphone, wax nga bay xeeñ njiit. Kaliphone, saaga nga ñëpp, bawoo kenn. Kaliphone, tiit nga. Ma wax la benn affaire, gis nga ñiy toog sa live boobu ñëpp ñu nga woon ca pétition ba. Yaa toogoon naan boo taalee sa live 10 000 personnes ñëw seetaan la. Tey de gis naa 10 000 personnes avant may tëdd ni ëpp na 10 000. Pétition baa ngay continuer de, ba ngay continuer de. Gis naa la na ngay xaru léegi, wàcc nga live ba, yaa ngay dem di sangutu ji. Kaliphone, lii sangatu génn, waaye ndekete pétition moom lii la. Man de damaa dem, man ñu wan ma, man daal di ñu ne ma bësal fii, ma bës ba mu desee lu dul bind nag, ma jaaxle, ma dem wëri ko ma bindal, mu bindal ma, dugg ca email ba, dugal ma ca email ba, génn ma joxe sama tur, joxe sama la, parce que mon combat, c'est retour de Kaliphone. C'est mon combat de Kaliphone moom, mon combat, c'est retour de Kaliphone ici à Dakar. Ma dem ci teero buy ñëw nag, na ngeen hôtesse hôtesse leen ñoom yëpp. Waaw, affaire hôtesse yi nag man maa koy yore, ngeen def ma signe ci suuf. Mu ngay duul ak naan pétition ba xaalis, pétition naa ba pare de def ma ci dërëm, dërëm joxe ma ko, te dama dugal naa ci pétition ba. Kaliphone, nekkate doo cottu ndayam ci réew mi. Laa illah, da ngay ñëw de, na nga leer na da ngay ñëw, doomu saram ndayam. Continuer leen nag, bu leen arrêté pétition bi, dugg leen ca lien ba ngeen dem signé ji, doomu saram.
Waaye ñun bañuñu Badara Gadiaga, Badara Gadiaga kenn bañu ko, mais nag gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Xam nga BFEM dafa metti, mënoo di dem seen géej gi di liggéey, di daj lu ne ngir fayal sa doom ngir mu jàng. Benn paa bu toog fële jàngul, ñëw daal di falsifier document yi, jël ko di ci liggéey, di ci am teraanga. Kooku tey ji bu fekkee dafa sàcc ab këyitu xale, xale boobu xamuñu ndax mu ngi dund wala dee na ndax naqaru xol. BFEM mënoo koo falsifier, soo jàngul toogoo si ban waroo utiliser loolu.
Léegi nag convoqué nañ ko, na dem uyu ji. Bu fekkee nag maanaam affaire bi wees na, jàppuñu ko. Man l'essentiel daal moom li mu def si penc bi dafa ñaaw. Mënoo di joxe leçon de morale ba pare sàcc ay diplôme xale bu ndaw, ñëw tëdd si nelaw ci, ñu lay woo nga naan ay efaan dafa sàcc. Xam nga yaay yi dañuy daj coono bu metti ngir seen doom. Xale yi sonn nañ ci njàng mi, heure bu ñu jàngee dem ñu leen amoo leen, ñu xool xam ne ñoom daj nañ ci njàng mi, coono bu ne daj nañ, ñu jël seen BFEM dem jël ko jariñoo ko. Genre Badara Gadiaga yi baaxuñu ci am réew, ndax këyitu xale yi ngeen di sàcc ngeen war a bàyyi. Badara Gadiaga bàyyi lu sàcc, sàcc baaxul, loolu kese la. Mais bañu ma ko, mais dafa sàcc ay këyitu jàmbur.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum patriote yi, dofu Sonko bi la. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp, di bëggee patriote yëpp, di leen wax partager leen ma vidéo bi, ngeen tegal ma ko ci télé Kër Dof yi. Na dugg ba ci seen site bi. Yéen télé Kër Dof yi, li ngeen di wax nii, di ko jooytu nii, di ko ñaxtu nii, dama leen ciy tontu te yomb naa régler. C'est la première fois ngeen ne couvriru leen événement bu mel noonu. Du yéen, yéen a toog nii di acharné wu di wax nii. Yow ngay jigéen osé jéemoo def sa bopp nit. Télé bi nga nekk jéem te télé bi nga nekk jéemu leen def seen bopp nit. Comme yéen ay dof ngeen. Télé Kër Dof yi, ana dof ci biir mbooloo? Ana dof ak couvrir? Yéen du ngeen couvrir. Su ngeen buggee couvrir rek, def leen seen bopp ay nit. Partager leen, ngeen laal vidéo, ngeen laal kër yi, na kër yi xonk. Nday Caw, na kër yi xonk. Nday Mati Fall, na kër yi xonk. Sama yaay Faala, na kër yi xonk. Gabi, na xonk coy. Vito bu Sonko, yéen ñëpp maa leen di nuyu, di leen siyaar, di leen bëggee. Tufa, na kër yi xonk. Waaye yow tamit, ah aji, na kër yi xonk. Nabu Caw, na kër yi xonk. Nday Mati Dem, na kër yi xonk. Ñii ñëpp samay fans lañ. Adama Jeeju, na kër yi xonk. Waaye Adama Kulibali, Adama Gujaabi, na kër yi xonk. Kër yi rek laa leen ñaan te ngeen partagel ma lii, tegal ma ko ci télé Kër Dof yi. Képp kuy patriote bu romb vidéo bi te laaloo kër télé Kër Dof yi, def leen seen bopp nit rek, ñu dugal leen ci biir nit ñi, ngeen di couvrir. Mais comme ay dof ngeen, dañ leen di bàyyi, dañ leen di seppi comme ni ngeen koy waxee noonu, seppet seppet, wiccax leen sànni nee, parce que vous êtes des fous. Télé Kër Dof yi, lii mooy leen di won ne yéen nekkul leen fi askan bi, mais seen bopp ngeen fi nekkal. Yow soxna si, du ma tudd sax sa tur. Ñàkk xel bi nga ñàkk xel, dof bi nga dof, tuuti bi nga tuuti, nga toog di wax 18 millions Sénégal yëpp di la déglu, nga naan yéen nan ngeen di waxee ci loo xamante ne nii, nan ngeen di génnee liggéey état bi wala di wax ci liggéey bi état bi di liggéey te yéen invité wuñ leen. Yéen même buñ leen invité wul, bu fekkee ay nit rek ngeen, ay sénégalais ngeen, réew mi moo leen ñor, ñu invité leen ak ñu ñàkk leen bañ a invité, gouvernement bi su liggéeyee liggéey bu rafet wala mu tegu ci ay tànk yoon yu rafet, da ngeen koo war a wone, da ngeen koo war a wax. Defaloo leen ko Sonko, defaloo leen ko Jomaay, mais population Sénégal ngeen koy defal. Mais doomu xaraame ak dof, ridicule, ñàkk jom moo tax nga am sa xel bii di ko wax. Waaye nag ñun sénégalais yi dégg nañ la bu baax a baax a baax a baax a baax, te amuñu si benn mbetteel nag. Sa wax bii nii dara bettuñu si, parce que vous êtes comme ça. Li woon woni na. Jub, jubal, jubanti. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Ziar naa leen patriote yi. May ñëw encore une fois rek di wax ak waa Kër Dof yi. Gis nga leen li acharnement la nuru quoi. Yéen il faut ngeen cohérent ci li ngeen di nekk. Mun leen suba bu ngeen xëyee suba ba ngoon di sosal gouvernement bi. Bu gouvernement bi waxee lii, ngeen bind lee, keneen ko bind taxem, ngeen bind la ca, ngeen bind contraire ba. Ba pare bu gouvernement bi xewlee, ngeen lu tax invité leen ñu. Laaj leen ko seen bopp, laaj leen ko seen bopp. Toog leen ruq mën a kan nga laaj seen bopp lan moo tax invité wuñu. Beneen bi ci des, dof rek doy na, waaye dëgër bopp boole ci moom, kooku beneen affaire la. Sécurité président du foo, du ay caaxaan. Waxoon naa leen ko keroog, dinaa leen ko waxaat. Problème bi du télé bi en tant que télé, mais kan mooy dem? Ban journaliste mooy dem jàkkaarloo président? Kan la? Kan mooy dem? Kan mooy dugg palais? Mais loolu sécurité palais duñ ko nangu, du nangu ñoo xam ne seen xel neexul. Benn dëgër nañ bopp, soxor nañ, iñaan nañ, iñaani nañ, di ay fenkat.
Nga leen di dugal ci palais bi. Mais quand même leen yéen yoon, même yéen buñ ñëwoon sax invité wu leen, yéen a war a am ngor lànk ni duñ dem. Sama question bi laaj naa leen ko, ngeen lànk bañ maa tontu. Dama ni bu nu wooyee Sen TV Kër Dof yi, ban journaliste mooy dem? Loolu kay yomb na, ak benn technicien. Lii rek laa laaj, mais yéen ñi toog ci table moom du ngeen dem.
Ci janoo bi nga xamante ni kii di Pape Djibril Fall doon na ko am ak émission ci is ak Issa Diène fële ca Walfadjri démb, ginnaaw bi nga xamante ni le président de la République indiwaat na ay coppite ci biir ci gouvernement bi. Ñu déglu ko, ma ñëw jox ko ay réponse.
Mais gisoo àllarbay kii, àllarbay bay basi liñ naan àllarbay sëñ Diomaye Faye.
Oui, day nommé.
Ah, ñan lay nommé? Ñi muy nommé, sur quelle base la leen di nommé? Sur quelle base? Ils appartiennent au parti.
Pape, dinaa la jox ñeent nga téyeegum en attendant may ñëwal la ci jaar-jaaru ki nga xamante ni mooy le nouveau ministre secrétaire général du gouvernement. Inspecteur général d'État, waxal benn. Directeur général de la douane, waxal ñaar. Avocat à la cour d'appel de Paris, waxal ñett. Conseiller des grandes entreprises et des pays africains sur les énergies renouvelables et les hydrocarbures. Léegi nag dama lay ñëwal ci fi nga xamante ni foofu la juddoo, ba ni mu jaare, ba ni mu yëgseeg ni mu diplômé. Ki nga xamante ni moo di Boubacar Camara, mi ngi juddu ci atum 1958, le 26 juin. Mi ngi juddoo fi nga xamante ni moom moo di Dakar. Mi ngi màggee entre la Sicap rue 10 et li nga xamante ni mooy la banlieue de Grand Yoff. Mi ngi jàngee fi nga xamante ni fi mu ngi amee bagam fi nga xam ne mooy lycée Blaise Diagne. Fa la amee li nga xamante ni moom moo di baccalauréat. Waxal benn. Mi ngi def bi mu ginnaaw bi mu amee bagam, mu dem École nationale de formation maritime benn. Mu jóge fa defaat formation École nationale des douanes. Waxal ñett. Jàngee na fi nga xamante ni moom moo di université Cheikh Anta Diop, am fa maîtrise am, am fa li nga xamante ni mooy DEA am en droit public, DEA en droit public. Waxal ñeenteel bi. Mu nekk dugg ci li nga xamante ni moo di armée sénégalaise, nekk soldat de deuxième classe. Waxal juróom. Mi ngi breveté fi nga xamante ni moom mooy École nationale d'administration, ENA, agréé en qualité d'expert maritime de cargaison. Waxal six. En mai 2005, il est diplômé de l'université de Pierre Mendès en France, Grenoble. Mu soutenir fa li nga xamante ni mooy sa thèse de doctorat en droit. Waxal sept. Mi ngi diplômé de l'école de formation professionnelle des barreaux de la cour d'appel de Paris. Mu ngi obtenir son aptitude à la profession d'avocat octobre 2008, PCA Sococim Industrie. Pape Djibril, la liste est tellement longue. Waa ji tellement il est tellement diplômé. Waa ji crack la, borom bopp la kii. Gis nga Pape, dañu bëgg rek ginnaaw bi nga xamante ni le premier ministre neewoon na leen: yéen ñi bëgg a opposé wu, na ngeen dem ngeen takk seen fit, ngeen taxaw jàkkaarloo gaay yi. Waaye loolu bu mu la dugal mukk ci nga bëgg a egg ci ay manipulation di taxaw ni ñi nga xam ne mu ñoom la chef de l'État di nommé, kenn xamu leen. Yow yaa leen xamul wala yaa leen bëggut a xam. Sénégalais ne dama bëgg ngeen laajal ma Pape Djibril moom nañu wax ñun sénégalais yi moom mooy kan, ndax ñun xamuñu ko.
Ah gars yi, am na yaakaar yu tas de, am na yaakaar yu tas. Presse yi nga xam ne ñi ngi yaakaaroon syndicat yi commencé grève pour faqastal ñii, maanaam opposition bi, seen yaakaar daa mel ni tas na de. Syndicat yi daa mel ni signé nañ pacte bi de. Fi mu ne nii fas yéene ñoo lëkkaloo gouvernement bi pour liggéey de, pour liggéey pour réew mi dox de. Daa mel ni gars yi fi mu ne dañoo fas yéene réew mi dox de. Lépp lu jëm ci wàllu ay grève ak yu kenn xamul ak faqastal gouvernement bi yëpp, daa mel ni fi mu ne nii pacte bii ñuy signé nii day mel ni day mujjee tegu ci suuf de. Ah, moo loolu de. Ay pro moom muus. Gis nga ñii dañoo muus. Jomaay Sonko dañoo muus. Ñii opposé wu ci ñoom ñii du yomb de, du yomb de, parce que ñoom dañuy xool porte bu gaa yi mën a jaar rek pour faqastalee rek ñu fatt ko. Opération bi ñuy def nii mooy opération fatt fépp, opération fatt fépp.
Sonko tooñ nañu de, barki Seydina Muhammad. Sonko daf ñoo tooñ, xaw ma kan la, mais daf ñoo tooñ. Sonko, yow yaa baax rek, mais xaw ma lu toog fii naan di jël say discours naan non, fii 4 ans ñuy xoolaat Sénégalais ba ñuy tànnate. Sonko, boo bëggee dëgg-dëgg réew mi, ñun voté wuñu pour ngeen defaate élection. Élection dootul am fi réew mi. Élection moo jeex fi réew mi. Boo leen bëggee dëgg, man dama leen voté fii pour ngeen nekk royaume.
Toogal ba heure ba ni yow koo joxoñ kooku la continuer di leen toog fii bu fi kenn votati di yàq xaalis ay di feesal mbalit yi bëbës bi di nga feesal di jël ay milliards, ay 7 milliards, 15 milliards di ko def ay bulletins yoo xam ne amul benn njëriñ. Bu la ainsi benn élection moom am élection mairie, te élection mairie jël leen mairie yëpp ngeen teg fa waa Pastef. Bu waa Pastef toogee jëratul ngeen defat lenn si élection dara, élection dootul am si réew mi. Réew mi Sonko doxalal, yaa moom réew mi. Royaume lañ bëgg fii, royaume nu ñu ko tuddee, royaume Sonko, royaume Sonko, royaume Sonko. Te kenn wax fi rek ba tëj lu bon.